Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Bëggoon wax rek ci coow li nga xam ne moo topp maître Ngagne Demba Touré bu Pastef, nekk koo xam ne macha Allah, il est éloquent, il est pertinent, ba sénégalais yu bëri rafetlu nañ xam-xamam ci wàllu français ak ci wàllu alquran alkarim, parce que boo ko déggee muy wax, da ngay xam ne doomi daara la, jàng na alquran, te buy wax alquran da ngay dégg maxaarij bi ni muy génnee, maxaarijul uruf bi, nga xam ne kii nekkul loo xam ne daf ko jàng ci traduction, maanaam en français ak yooyu noonu quoi, daf ko jàng ci daara bi mu nekkee xale. Donc dafa am benn wax boo xam ne daf ko doon wax keroog le 12 ci Sacré-Cœur bi nga xamante ni Khoureychi daan doon na def li nga xam ne moom mooy installation wu cellule am, fas yéene wane ne moom ci Pastef la bokk. Donc bi mu jëlee kàddu, dafa am benn discours bu am solo bu mu fa wax, boo xam ne gudd na lool, waaye xam nga Sénégal ak léegi li fa xew ak waa kër Macky Sall yi, waa kër ñàkk jàmm, ñoom pour ñoom politique saagante la, xasante, diabolisation, jéem a jaxase nit ñi ak këru diine yeeg yooyu. Xam nga yàgg nañ ko def président Ousmane Sonko. Donc maître Ngagne Demba bi mu waxee ba pare, ci biir waxam ji daf ne daawa la ñuy def. Daawa soo koy firi mooy appel rek, comme Seydina Limaamu dafa waxoon ajiboo daayallahi, xam nga, wuy si leen woote yàlla bi. Donc loolu daawa boo koy wax ci olof mooy woote, boo koy wax en français mooy appel. Mais comme dañoo bëgg di diaboliser nit ñi à chaque fois, di leen mettre en mal ak sénégalais yi, rawatina këru diine yi, moo tax maître Ngagne bi mu waxee daawa bi daf cee teg ne dañ fiy dindi ñi nga xam ne dañuy jaamu nit, waaye teg fi ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla. Donc defe naa ne nit moom ak tarixa boo manti bokk, sëriñ ba digalu la pour nga jaamu nit. Lu mu lay digal mooy nga jaamu yàlla, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëñ Tuubaa xaadimu rasul la tuddee boppam. Donc koo xamante ni nag defe naa ne dafay dem ba nekk xaadimu rasul, kooku du gëmloo ay nitam naan leen jaamu leen, jaamu leen ma. Boo demee ci kër maam El Hadj Abdoulaye même chose, kër Seydil Hadji Malick même chose, ak tarixa boo mënti dem, amul kenn koo xamante ni daf lay wax ne la nga jaamu nit bañ a jaamu yàlla. Ñoom ñëpp woote yàlla bi moom moo leen taxoon a woote. Donc moom wax ji ñoom ñoo ko féetale ci affaire u tarixa, xam nga, comme seen campagne de diabolisation boobu noonu nga xam ne c'est une longue campagne, yàgg na, ci loolu rek lañ nekk pour gëmloo Sénégalais yi na leen parti bi kat bu ñëwee def fii xeex ay affaire yi tarixa. Loolu manul nekk, parce que président Ousmane Sonko ay nawlem la nekkal ci parti bi, te am na si ñoo xam ne kenn ku ci nekk am nga sa gëm-gëm. Ñi ay chrétien lañ, ñi ay musulman tout court lañ, soit dañu nekk ibadu wala ñu nekk wahhabite wala ñu bokk ci tarixa yi. Xam nga Pastef boo demee di nga fa fekk ñëpp a nga fa. Defe naa ne affaire gëm-gëm boolewuñu, xam nga lu ñu boole mooy affaire Sénégal, la patrie. Waaye waa kër Macky yi ñoom toujours à chaque fois dañuy bëgg a jël loo xam ne bokkul ci mbir mi ñu ko ciy boole quoi, ay affaire de xeet, ay affaire de tarixa, xam nga, affaire de idéologie ci wàllu diine l'islam, comme di jiiñ nit naan ko ay salafiste nga. Dafa mel ni ñoom amuñ programme te amuñ argument. Su ngeen amee argument, défendre leen seen waa ji Macky Sall, programme am, xam nga lan la fi jot a liggéey, ban bilan la am. Defe naa ne moo gën ngeen nekk ci Ousmane Sonko ak waa këram di leen jéem a diaboliser. Ngagne Demba Touré boo déggee mu wax loolu, lu mu ci jublu mooy comme Macky Sall mii ay nit dañ koy jaamu. Sénégal am na ñoo xam dañuy jaamu Macky Sall, lu mu def ñu ne baax na, lu mu bëgg a def sax ñu ne ko waaw, li nga bëgg a def baax na, xam nga, mel ni yàlla la. Sénégal loolu am na fa, parce que moom mooy président de la République. Bu nekkul ci dëgg sax am na ñoo xam ne amuñ courage pour jàkkaaroog moom wax ko na ko nekkoo ci dëgg. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne sax ay nitu diine lañ, nee nañ diine lañ jàng, faral ko ba ñemewuñ ko wax dëgg. Am ñoo xam ne mën nañ ko sax bëgg a wax dëgg, mais dañ koy ragal, duñu am courage bi. Am ñu bokk ci partem bi mel ni moom mooy seen yàlla. Loolu gis nañ ko. Moom ci boppam, moom Macky Sall day jaamu occidentaux yi, tubaab yi. Lu tubaab yi bëgg, bëgg na ko. Suñ ñëwee Sénégal mu signé leen ay contrat yoo xam ne Sénégal du ci gis boppam, ñoom ñuy jël suñu alal, suñu ay ressources di yóbbu. Mu am benn complexe bu mu wane devant les tubaab, te loolu yàgg na. Am na ay moromam yoo xamante ni ñu ngi Sénégal noonu lañ mel, xam nga.
Léegi Pastef li muy oote mooy gëm sa bopp, mooy souveraineté, mooy ne tubaab bi amul dara lu ñu gënee, amul dara lu ñu ëppalee. Xam nga, mooy ne tamit soo amee sa leader politique, da nga koy jàppee comme un leader politique. Soo amee président de la République, da ngay jàpp ne président de la République, c'est un serviteur de la République, dañ ko fal pour mu servir République bi. Xam nga, jarul nga koy taggal ay maamam ak naan ko sa maam moo mel nii ak wala mu def benn réalisation ci infrastructure, nga xam ne loolu moo tax ñu fal ko, nga naan ko waaw, xamoon nañ ne lii jomb laak di nga ko def ak xam nga li nga fi liggéey ak pont yi nga fi tabax ak tali, di ko tagg, di ut ay géwélam yu koy taggal maamam. Loolu la moo tax Ngagne Demba di wax. Xam nga, si côté boobu rek lay waxee, mais bu leen ko jël di ko yóbbu ci affaire tarixa, di jéem a diaboliser nit ñi. Mënu leen diaboliser nit ñi. Te liñ ci dagg benn extrait bu ndaw la. Tey bu ñu bàyyi woon tey lépp jàll, nit ñi danañ xam sens bu muy waxee quoi. Te boo ko dégloo ba mu jeex, di nga xam sens bu muy waxee. Mais nag xam nga, kuy sa wujju di sëlëm doo set quoi. Te ñoom à chaque fois, comme ni ma ko waxee rek, duñ jéem a uuti argument, xam nga, pour défendre seen waa ji ci bilan, mais toujours ci Ousmane Sonko la ñuy nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di xëy ci moom, di gont ci moom ak waa këram, di xool nuñ ko jaxasee ak Sénégalais wala nuñ leen jaxasee ak Sénégalais yi. Te Sénégalais yi loolu ñoom dañ ko comprendre léegi quoi. Ba tax na luñ mënti wax Ousmane Sonko ak waa këram, façon diabolisation bu ñu leen mën a diaboliser, loolu du jàll. Même ci affaire yi Mbàkke bi keroog, manifestation yi fa amoon, ñu ngi armé ay soi-disant nee nañ ay xawma sëriñ yu ndaw lañ, je comprends pas quoi. Xam nga, ñuy wër média bi fay leen, ñuy jéem a diaboliser, di yàq der. Mooy waa tim toog muy dox, waa génération toog muy dox quoi. Xam nga, bëgg a am xaalis te doo nanguwoo liggéey, naan man sëtu diw laa, diw mooy sama maam. Affaire bi du ci ay sant ak ay sëtu diw ak yooyu. Soo nekkee sëtu diw, da ngay jéem a mel ni diw. Xam nga, sëtu sëriñ da ngay jéem a dem jàngi boo bëggee nekk sëriñ. Doomi médecin bu bëggee nekk médecin, day dem jàng médecine. Doomu avocat même chose, doomu mécanicien même chose, doomu menuisier. Mais sa papa nekkul na yow moo lay def yow li ngay doon ëllëg. Ni sa papa def ba mel noonu, yow da ngay jéem a def ba mel noonu. Sa maam nu mu def ba mel noonu, da ngay jéem a def ba mel noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.